الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا محمد المكين وآله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. Bokk jullit di bokk taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu nuyoo lislaam, di sant Yàlla sunu borom, di julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, di sant Cheikhul Xadim, di ñëwaat nag ngir wéyal téere bi nga xam ne dañ ko doon firi ci wolof, te mooy kayfiyatul wusul ila lubaabil usul, mu jëm ci ilmu usulil fiqh. Ñu tolloon nag ci buntub annaasix wal mansuuq, tolloon ci fii te mooy wan wajaaza nasxu badalin ka badali baytul muqaddas. Waaw, wajaasa dagan na nasxu badalin, nasxu weccee wala wëttee, ka badali baytul muqaddas, comme wëttee wecceeg baytul muqaddas bi kaabata ci kaaba ga. Xul waxal. Waaw, mooy léeg-léegi nasxu dana ñëw nekk nasxu badal, nga xam ne day mel ne lañu doon def dañ koy bàyyi di def leneen, nga xam ne leneen loolu mooy wecce lu jëkk la. Ci misaal, baytul muqaddas mu jëkk wala ñu daan jublu bu ñuy julli, waaye gannaaw bi nag alxuraan ñëw, teg ci alxuraan ñëw wane ne nañu bàyyi baytul maqdis gi ñuy jublu, boo defee di jublu ci kaaba gi. Waaw, wa min haysu xarajta fawalli wajhaka shatral masjidil haram. Xam ne kon loolu kon nasxu la, mooy lu mujj li dafa folli lu njëkk la, waaye nasxu badal la, mooy lu mujj li moom lañu wëttee, maanaam lu njëkk la. Wa nasxu ba tey xat war a daw rod na xayra badal, mbir moom du badal, mooy du ak wëttee. Léeg-léeg it danañ folli lu njëkk la te duñ andiwaat leneen lu ko fay wutu. Waaw, loolu boo xoolee aaya bi moo tax mu ne wat lu jàngal isaa naajaytum, aayab isaa naajaytum waratil, te na nga jàng ba tey, na nga ko tartil. Naajaytumur rasul watluha, na nga ko jàng ila sadaxatan, ba ca maanaam sadaxatan xat nu si xat follef na ko bi ma ci la nga xam ne tala sës na, mooy aaya ba ca sës, te waxee moom aqi yow sama mbokk, ashfaqtum mooy ashfaqtum. Waaw, isa yaa ayyuhallazina aamanu isaa naajaytumur rasul faqaddimu bayna yaday najwaakum sadaqatan. Waaw, dal waxaat ci beneen aaya bi ne ashfaqtum an tuqaddimu bayna yaday najwaakum sadaqat. Waaw, kon gis nga lu bu njëkk boobu dañ ko folli, beneen aaya ba ca sës moo ko folli, waaye amaatul leneen lu mu fa wutal. Waaw, te loolu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, munafiqiin yi dañ daan gisee ak moom lu bari, naan di wax naan moom benn nopp la, loo ko wax rek loolu lay jàpp. Julli ji nag loolu tiis ci ñoom lool, ndax xam nañ ne munafiqoon yi mën nañuy fen di kere di wax yoo xam ne nekkut. Ba tax loolu nag tax na Yàlla njëkk leen artu ne ku ci deeyaale yonent bi, ku ci gisee ak moom bul def loo xam ne nii bàkkaar mën na caa juddoo wala yu mel noonu. Waaye taxul ñoom ñu bàyyi loolu, ñu nekk ci rek. Ba mujj nag Yàlla nag daal di wàcc ay boobu nag, képp ku bëgg ak te gisati yonent bi di wéet ak moom, bay boo nga am loo xam ne da nga koy génne jàppe ko nag mu nekk maanaa looy joxe, nga xam ne maanaa sadaxa lay doon, waaw, ab sarax lay doon nga génne ko joxe ko. Nga xam loolu lam ci jublu ngir bëgg rek ñi nga xam ne léegi ñi ngi gisee gis lu bari, ñi ngi gisee ak moom lu bari, ginnaaw teg nañ loo xam ne rek nee nañ lii il faut nga joxe ko, loolu mën naa tax ñoom ñu bàyyi ko. Bañ defee noonu it, waaye boobu wàccee du wax loolu, ñi daan gisee ak moom lu bari daal di bàyyi loolu, ma daal di bàyyi gisee ka, nga xam ne kon day mel ne aaya ba baax na ca. Waaye ñeneen ñi nga xam ne ay jullit lañ moom, doonuñu ay munaafiqoon, ay jullit yu wér lañu, te dañ bëgg di gisee ak yonent bi, te ginnaaw alxuraan wax na lii, ñoom it mënuñoo ñàkk bañ a def loolu. Te am na ci ñoo xam ne dañoo xaw a ñàkk, yoruñu xaalis, yoruñu lu ñu joxe. Moo tax nag alxuraan amaat yërmande ci ñoom, daal di wax ne kon loolu nga xam ne mooy att boobu, loolu ma leen wax ndigal loolu mënees na ko bàyyi. Kon gis nga ne lu njëkk la bàyyi nañ ko te amaatul leneen luñ fa wutal ko foofu. Kon maanaam nasxu la boo xam ne nii du badal, maanaam amul luñ fa wutal. Waaw, wara boobaa nu soxe amaana bu xolleef mooy nasxu mën naa am bil axlas ci lu gën a tar. Xaala wax na al ulama waaye xam ña ka nasxi tax yii ni nekke nasxu Ak tànnal ak yow sama bokk bay na siyaam ci diggante koor wa fidye ak fidye mooy ak jotoo xus jàppal mi ne ci man xasal kalaam ji wax. Wa uyi nañu ràññeleef wala maanaam ràññeeleef asiyaamu koor baatu ci gannaaw ba wala jàngal ayata fidyatu taam. Waaw, jàngal ayat fidyatu taam xel yow xarit bi. Waaw, mooy léeg-léegi nasqu mën naa ñëw ci anam goo xamee ne nii mooy gën a metti, maanaam la fi nekkoon mooy ndigal lu mujj bi, atte bu mujj bi day gën a metti atte bu njëkk ba. Waaw, boo jàngee ayab wa ala allazina yutiqunahu fidyatu taami masakin, booba dañu daan def bu la neexee woor ca njëlbéenu lislaam, bu la neexee woor, bu la neexee nga bañ a woor, ba noppi daal di am looy joxe. Waaw, ci yenn ci miskin yi ñi nga xam dañoo ñàkk nga am loo leen jox ci ñam, bu ko defee loolu taxaw sa taxawaayu koor. Bu la neexee nga bañ a woor, bu ko defee daal di bañ a joxe dara. Bu njëkk loolu lañ doon def. Waaye gannaaw bi nag suñu borom daal di farataal ci jullit ñi koor, mooy faman shahida minkumu shahra falyasumhu, nga xam ne kon képp koo xam ne gis nga weeru Ramadan wi ci at mu nekk rek da ngaa war a woor weer wi ba mu jeex. Kon gis nga ne bu mujj boobu moo nas ko lu njëkk la, maanaam nag moo folli lu njëkk la, mooy at bu njëkk ba at bu mujj bi moo ko folli, waaye at bu mujj bii mu mujj wax nag nga xam ne léegi koor gi moom mënut a ñàkk, loolu moo gën a métti ca bu njëkkoon. Bu njëkk moom dañu daan tànn loo, bii nag moom dañoo tànyin, mooy dañoo ràññeel ne koor gi mënut a ñàkk. Loolu kon dana faral di am ci wàllu nasxu, nga xam ne kon lu mujj la mooy gën a tar, mooy gën a métti. Wa nasxu ba tey jaasa dagana bil axaf ci lu gën a woyof. Waaw, xam nga bii moom mooy safaanu bee, ndax bee moom xam nga bu mujj ba daa gën a tar, léegi nag bii nag bu mujj bi mën naa gën a woyof, nga xam ne bu njëkk ba muy gën a tar. Loolu misaal bi mooy bii in yakun minkum li mi atayni ba ci mi atayni, maa boo jàng watluha jàngal aaya bi isan boobee. Waaw, mooy aaya bi yaa ayyuhan nabiyyu harridil mu'minina alal qitaali in yakun minkum ishruna sabiruna yaxlibu mi'atayni. Waaw, Yàlla dafa wax ci aaya boobu ne bu jihaad amee, bu ngeen amee 20 ci yéen ñu mën a muñ dëgër rek, mën nañoo not ci yéefar ñi 200. Loolu mooy benn nit bu nekk day jàkkaarloo ak fukki nit. Waaw, bu njëkk noonu lañ doon def, nga xam ne benn jullit day jàkkaarloo ak fukki yéefar. Waaw, loolu nag boo ko xoolee day daal di mat 200 yéefar yu nekk dañuy jàkkaarloo kon ak 20 nit. Waaw, mooy kenn ku ne day jàkkaarloo ak fukki nit. Waaw, loolu boo ko defee ba mat 20 yoon da lay jox 200. Waaw, ma boo jëlee 20 nit, kenn ku ne jàkkaarloo fukki nit, da lay jox 200. Moo tax moo wax loolu. Kon bu njëkk noonu lañ doon def, waaye gannaaw bi nag aay ba ca topp ñëw daal di folli loolu, wax ne nañuy def lii. Moo tax alaana xafafa llaahu ankum wa alima anna fikum du'fan. Moo tax fa in takun minkum, boo ko jàngee moom aaya bi li mi atayni ba ci mi atayni xad nasaxatha, moo folli aaya bi ma la njëkkoon a wax, te mooy in yakun minkum ishrun. Kon war du jàngal aayatayni, ñaari aaya yi, mooy jàngal ñaari aaya yi. Boo ko jàngee mbir mi dana leer ci yow. Gis nga alaana xafafa llaahu ankum wa alima anna fikum du'fan fa in takun minkum mi'atun sabiratun yaghlibu mi'atayni. Waaw, gis nga loolu ni mu leere, nga xam ne léegi kenn du jàkkaarloo fukk, mais kenn day jàkkaarloo ak ñaar. Waaw, nga gis na kon benn jullit day jàkkaarloo ak ñaari yéefar, boobu kon moo gën a woyof benn jullit jàkkaarloo ak fukki yéefar. Kon gis nga ne lii ñu mujj andi atte bu mujj boobu moo gën a woyof bu njëkk ba. Loolu day am kon ma nasxu bil axaf day am kon mu comme noonu ma la ko misaale. Wayun saqu def na folli, def na nasx alkitaab alquran bil kitaab ci alquran, mooy léeg-léegi am lu ñëw ci alquran loo xam ne nii beneen aaya day ñëwaat di folli lu njëkk la, comme ni moo ko doon misaale léegi nii ci aaya yooyu jàlloon. Wa sunna def na nasxu alquran ci sunna, mooy dana am lu ñëw ci alquran loo xam ne nii maanaam sunna moo koy nasxu, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ay waxam mooy leer alquran. Wa anzalna ilayka zikra litubayyina linnaas. Moo tax léeg-léegi dara mën naa ñëw ci alquran, am lu ñëw ci hadis loo xam ne mooy folli loolee nga xam ne moo ñëw ci alquran. Jaakum, Yàlla na leen dikk assawabu yool ba. Wa nusixat nasxoof na, mooy follef na moom xadis bii ci alquran. Waaw, léeg-léeg it dara mën naa ñëw ci xadis, am feneen fu ñëw ci alquran foo xam ne mooy folli waxee xadis jooju. Waaw, ndax.
Yow sama mbokk, waxat nu six folleef na ba tey tawaatur mooy xadisub tawaatur bi mislihi ci am kemam ni moom nekk tawaatur. Mooy xadis it di sunna mënees na ko folle xadis ni moom, xadis boo xam ne dañoo tolloo daraja comme maanaam tawaatur yooyu dañ ko jàng ci kanam fii maa ci la nga xam ne sax maanaam sax na. Kon léeg-léegi ñu folli xadisu tawaatur ci tawaatur ni moom. Sunnatul ahad it léeg-léeg ñu nas ko ñu folli ko bil ahad ci ahad ni moom. Moo tax mu ne sunnatul ahad sunnay ahad yi xat nu si xat follef na ko bil ahad ci ahad ni moom. Tamassakan na nga téye, na nga jàpp bil haadi ci aji ginde gi. Waaye kasa nekk ni al ahad ba tey def na ko xat nu si xat folleef na ko bi tawaatur ci tawaatur. Ahad sunnatul ahad danañ ko nasxu, danañ ko folli ci sunna boo xam ne tawaatur la, waaye nag tawaatur mëne su ko folli ci sunna boo xam ne ahad la, loolu nañ ko xam. Waaw, kon tawaatur di moom moo ko mën a folli. Ahad di moom mën na ko folli, waaye ahad nag tawaatur mën na ko folli, waaye tawaatur nag ahad mënu ko folli. Waaw, danañ leeral ci kanam lan mooy sunna tawaatur ak lan mooy sunna ahad, am na buntu ci kanam. Faslun lii ab dog la fi taarud, kon li jëm ci an naasix wal mansuux foofu la jeexee, ñu dugg nag ci at taarud. Faslun lii ab dog la fi taarud ci taarud. Taarud mooy lu loo xam ne daal maanaa dafa wuute, mooy boo jëlee bii teg ko jël bii teg ko, ñaari maanaa yi du bokk, day mel ne bii day jëm nii bii jëm nii, loolu ñuy wax taarud. Moo tax isaa taarada bu juyoloo min alquran ci alquran nassaan ñaari texte aw min xadis Musa wala boog mu bàyyikoo ci xadisu kañu tànn te mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne léegi xam na ñaari texte yi ñëw ci alquran wala ñaari texte yi ñëw ci xadis yoo xam ne nii boo leen tegee day wuute, te kenn ku ci nekk ci menn mbir ma lay wax, maa day wax ci menn mbir, waaye nam waxe ci xadis bay ci mbir ma bokkut ak nam waxe ci xadis bay ci mbir ma. Xam nga loolu suñ ko bàyyee de mën naa andi lënt, mën naa andi jeex jaaxa ci yow mi jàng texte bi. Moo tax il faut que ñu jéem a seet nuñ ko déggee ci bunt bi, ci loolu lay wax. Moo tax aw waaxidun wala kenn min al xadis mi ngi bokk ci xadis, wa ahad te keneen ka ca des ak yow sama bokk min al quran mi ngi bokk ci alquran, tanzil samat mi wàcce Yàlla mi ñuy jub ci Yàlla mi ñuy jublu ci aajo, mooy alquran Yàlla ko wàcce. Waaw, kon benn mu nekk ñaari texte yoo xam ne ni ci alquran lay bokk ba noppi am taarud, wala boog ñaari texte yoo xam ne ci xadis lay bokk am taarud, wala boog kenn ki nekk xadis keneen ki ci des nekk alquran, ñu am taarud. Su boobaa nag benn dañuy bokk nekk am. Moo tax imma benn yakuna ne dañuy nekk ak yow sama bokk am may ni nekk ñaari am. Waaw, dañuy bokk nekk am aw wala yaa ak yow sama bokk xaas say ni, maanaam ñu nekk ñaari xaas doona may ne ci lu dul fen. Waaw, benn dañuy bokk nekk am ñoom ñaar, wala bokk ñu bokk nekk xaas, wala kenn ki nekk am kenn ki nekk xaas, mooy aw ahadun wala kenn ka mooy aman di am, mooy aw kaana ahadun am, wala kenn ka nekk am. Waaw, wa axaru te keneen ka xaasan nekk xaas, wala keneen ka nekk xaas, maa kenn ka nekk am kenn ka nekk xaas. Aw kullu wahidin wala mboolem kenn alaama ci kaw li nga xam ne zakaru tudd nañ ko, ya umu day amal min wachin ci anam, kama yaxussu comme ni muy xaasale min wachin ci anam. Wa fahama na nga dégg yaa sa nopp yow borom yewte gi. Waaw, kon benn dañuy bokk nekk kii de, ñoom ñaar ñëpp dañuy nekk xam, wala ñoom ñaar ñëpp nekk xaas, wala kii nekk am kii nekk xaas, wala kenn ku ci nekk ci ñoom ñaar am nga ci wet xaasal nga ci wet, noonu lay demee. Su boobaa nag dañ leen di jéem a seet nuñ leen déggee, mooy nuñ leen boole, nuñ leen yene. Moo tax mu ne faj ma xuma na nga leen boole ñoom ñaar, na nga leen yan xëy na isin ca waxtu woowee ay yuxmalu def na yan kullun képp ala xaalin ci am mbir, fa daaka loolee afdalu mooy li gën, mooy kenn ku ci nekk dañuy seet nuñ la déggee. Waaw, léegi nag lu mel noonu moom la lay andil nii ci xadis, ñaari texte xadis yoo xam ne nii dañuy mel ne lu bokk di wax ci mel ni mbir ba noppi nag waxin ba xaw a nuyoo tuuti. Su boobaa ñuy seet nuñ leen dégg. Moo tax mu ne waqara na nga jàng xadisa muslimin, xadisu Muslim, te wa huwa xadis boobu mooy ala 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 uxbirukum, ndax duma leen xibaar. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax ci xadis. Waaw, ala uxbirukum bi xayri shuhada man yaati bi shahadatihi qabla an yusalaha. Waaw, day wax ci xadis boobu ne ndax duma leen, waaw, Ala uxbirukum, ndax duma leen xibaar bi xayr, dama ko tënk doon ci way wa aqra, na nga jàng maa la nga xam ne talaa sës na. Mu ne moo tax mu ne waqrahu, jàngal xadis bi xataa ba qabla an yasalaha, ba ci qabla an yasalaha, wal tax fas na nga wattu an nusuusa taksi wa fam na nga comprendre kullaha léppam. Waaw, gis nga xadis boobu li muy wax mooy ala uxbirukum, ndax duma leen xibaar bi xayri shuhada, ci ñi gën ci ñiy seere, te mooy man ki nga xam ne yaati day dikke bi shahadati yi ci seereem qabla an yusalaha, njëkk ñu ko koy laaj. Xam nga foofu day mel ne day tagg kuy joxe seereem te laajuñu ko ko. Foofu mooy xadis mu njëkk bi. Léegi o fi saxiixay ne nekk na ci saxiixay ne xadisun ab xadis mutaaridun buy aji safaanoog mahal Muslim, ànd ak xadis Muslim bi ma waxoon léegi. Waddu na nga jàng ajmaa mbooli seen, te mooy xadis saxiixay ni boobu mooy wadlu jàngal bidaayata xadis, tàmbalib xadis bi, te mooy xayrukum, ki gën ci yéen xar nii, ilaa yastashidu, ba ci yastashidu yuxfar kon def na jégal lakum leen, lakum ñeel leen. Waaw, xadis bu ñaareel bi nga xam ne moo nekk saxiixay mooy xayrukum xarni summa lasina yalunahum summa yaji'u xawmun yanziruuna wala yafuun wa yaqunuuna wala yu'tamun wa yashhaduuna wala yustashhaduun. Gis na dañuy ñi mbooloo mi gën ci mbooloo yi mooy ñi jamononteeg man topp ñi ci sës. Bu ñooñu jàllee nag aw nit dañuy ñëw, ñooñu nag seenu melo mooy dañuy nasir te duñ matal la ñuy nasir, dañuy wor te duñ am kóolute, dañuy seere te kenn du leen laaj seen seere, mooy dañuy jékki-jékki rek maa di seere. Xam nga ñaari wax yi fee dafa mel ne xadis bee, xadisu Muslim bee day tagg kiy joxe seereem te kenn laaju ko, kiy joxe seere te kenn laaju ko seere. Fii mu mel ne day ŋàññi kiy joxe seere te kenn laaju ko ko. Waaw, xam nga ñaari xadis yëpp boo xoolee ci wàllu seere lay wax, waaye nag fee day mel ne da ci koy tagg, fii mel ne da ko ci ŋàññi. Waaw, ñu ne nag il faut que ñu seet nañ ko déggee. Waaw, ndax bu du loolu day xaw a lënt ci yow mi koy jàng. Moo tax taarada dañoo juyaloo, dañoo mel ne lu wuute. Wa kaana mu nekk xamlul awwal yanu ku njëkk ka, mooy xadis bu njëkk ba, ax ni danaa jubal xadis Muslim. Wa kamil na nga mottale wal xamlu nañ koy yana nekk mooy nañ koy dégg mooy an na man naka ki nga xam ne laxoo ñeel na ko ashahada seere sa, lam yakun nekkut woon aaliman di aji xam bihaa ci seere si, yaa saada yéen sang yi. Waaw, waxumi la yeneef na assaani xadis bu ñaareel ba ak yow sama mbokk, in alima bu fekkee xamoon na bihaa ca shahada ba, te mooy maanaa jëm seere sa, wala mu yasalu te laajul waaja, laaju ko dal. Waaw, wax fas na nga wattu, wax fahma te na nga dégg. Waaw, léegi nag niñ koy jéem a xam loo mooy dañuy wax ne xadis bu njëkk bee mu wax ne ñi gën ci ñi seere mooy ñi nga xam ne dañuy indi seen seere te laajuñu leen ko. Loolu mooy borom seere sax, mooy ki nga xam ne nii moom la ñuy seereel daa xamul woon jëmmi seere sax moom ba waaje di indi seereem te laaju ko ko, daa fekk moom borom seere si moom mi ñuy seereel taxawu doon mu xam ne kii kat seere si xam na ko. Waaw, léegi nag moom nag mu wax ko ngir bëgg ko leeral. Waaw, kon su boobaa day mel ne foofu kon dañuy tagg kooku nga xam ne indi na seere te kenn laaju ko ko bu njëkk bi. Léegi nag bu ñaareel bi mooy ki mooy kii nga xam ne nag moom fii nga xam ne moom day mel ne day ŋàññee kii seere te kenn laaju ko seere si, mooy kii moom seere si xamoon na ne kii kat lim koy seereel moom xam na ko, moom maanaam nekk na di xam ne moom mii kat mat na ko seere ci mbir mi, waaye laaju ko ca. Waaw, léegi nag moom mu tëb tëb léegi daal di andi jëm seere sax foofu, su boobaa dañ ko fay ŋàññi. Waaw, am na ñu wax loolu nga xam ne kon léegi bu njëkk ba moom borom seere si moom xamu ko woon, yow nga wax ngir bëgg koo xam. Kii nag moom borom seere si xam na ko waaye laaju la ba noppi yow nga ñëw di wax. Foofu dañ ko fay, bu dee fee dañ ko fay tagge, bu dee fii dañ ko fay ŋàññee. Am na ñoo xam ne noonu lañ ko déggee, waaye am na ñeneen ñu ci borom xam-xam yoo xam ne dañ koo dégg weneen dégg din mooy waxamala yann al awwal bu njëkk ba baxdal ulama lenn ci way xam ñi in kaana bu nekkee xaqullaahi ak Yàlla fii di nekk ci bu njëkk bi wax la ma na nga xam. Waaw, waxamala mu yan athaani bu ñaareel ba in lam yakun bu nekkul xaqul xaq li rabbi di ñeel sama borom fii ci loolu. Wafham te mooy bu ñaareel bi, wafham na nga dégg, waxtun te na nga xellu. Waaw, kamisli xawli maratin, waaw, comme lu mel ne rek waxi jigéen tal ndaa daal di wax ne tallaxa nii dafa maa fase saw ji sama jëkkër salaasan ñetti yoon. Waxu te moom jëkkër ji yant fii ci day dàq wax jooju tan na nga sonne te lay sa laxa déet muy ñeel ndaw si mooy jigéen ji isnaani ñaar mina shuhuri ci ay seere, bal li fi nekk waahidun kenn kese la am ci ñu ko mën a seere ci loolu mu wax. Wa aw fi na nga matal bil uhudi ci ay kóllëre. Waaw, loolu xam nga misaal la ci. Bu ko defee nag il faut que ma wax wax ji ba mu jeex doog a leeral maanaam bi. Aw in nafa wala bu dàqee as sayyidu sang ba itqal abdi goreel jàmba, waaw, gorek jàmba, wa asbatata mu saxal al Abdu jàmba al itaq ak gore, wax di na nga jub mooy na nga ginde. Waaw, kon fakaanate mu nekk waahidun kenn faqat kese shahida di seere laxoo ñeel moom, laxoo ñeel ko moom jaam bi xawlihi ci waxam ja. Walzam na nga taqaw ak yow sama mbokk man ki nga xam ne xadrasat jum na. In lam yusaddiq bu fekkee dëggalut shahidun aji seere, kon fal masiya mooy xinee sin ci waxtu woowee taxsulu day am doonam ci lu doorante. Kon laa budda munta ñàkk min adaay xaqillaahi ci joxe àq Yàlla xaalatee ni ci ñaari mbir yi mil na nga jàng àq yow sama mbokk allaahi walis aji foofu. Waaw, kon am na ci ñenn ci borom xam-xam yi ñoo xam ne nii ñaari xadis yëpp niñ ko dégg bokkut ak niñ waxee nu njëkk yooyu nga xam ne moom laa njëkkoon wax. Ñoom dañ ne bu njëkk bi dañ koy yenn, dañ koy dégg ci ne àq Yàlla moo nekk ci bu njëkk bi, mooy kii seere te kenn laaju ko la muy seere, mu tëb tëb di seere, daa fekk moom mu xam ne àq Yàlla ma nga ci, maanaam su ko bàyyee noonu àq Yàlla ji mën naa neen, waaw, mën naa bañ a feeñ, moo tax mu daal di indi seere sa teg. Waaw, léegi nag bu kon su boobaa loolu dañ koy tagg, ñu misaal ko ci jigéen ji. Waaw, su fekkee dafa wax ne sama borom kër bi dafa ma fase ñetti yoon, waaye moom ba muy wax loolu amul ñaari ju ko mën a seere. Waaw, ma amul ñaari ju ko mën a seere, bal maanaam li ñi ko mën a seere ci la mu wax maanaam benn nit kese la, mais du ñaar. Waaw, wala ci misaal jaam bi ne sama sang bii kat daf ma goreel, dégg nga, moom sang bi daan ne kii kat man goreelu ma ko. Léegi nag jaam bi li mu wax moom kenn kese moo ko ci mën a seere. Waaw, xam nga su boobaa yow te fekk yow si jëm bopp yow xam nga ne jigéen jii kat borom kër bi ñetti yoon la ko fase, li mu wax dëgg la, wala boo xam nga ne jaam bii kat sang bi moo ko goreel, te boo bàyyee noonu yëfee day neen. Léegi nag moom benn seere rek la am, jigéen ji benn seere rek la am, jaam bi benn seere rek la am, te day laaj ñaari seere, te yow man yow ba mu koy fase ñetti yoon yow ma sa kanam la, wala ba mu koy goreel yow sa kanam la, man ngaa dem seere ko, nga ñëw daal di indi sa seere te kenn laajulu ko. Ok, su boobaa kon xam gi nga xam ne ak Yàlla ma nga ci mooy boo bàyyee noonu ndaw sax mën naa continuer waat ak moom, su boobaa ab sëy ba du baax, ñuy continuer di mooy Yàlla, wala boog jàmba mën naa continuer nekk ci buumu njaamel, te loolu wóorut am. Yow nga xam loolu la tax na nga ñëw andi sa seere te kenn laajulu ko. Ok, su boobaa ak Yàlla moo ci nekk, moo tax nga def ko. Kon su boobaa foofu moom dañ koy daal di tagg. Am ñu ne nag bu fekkee nag ak Yàlla nekku ci nag mooy loolu amu ci ba noppi yow nag nga ñëw di joxe seere sa. Waaw kay, su boobaa foofu la yonent bi di ŋàññe ñi nga xam ne dañuy def loolu. Kon maanaam fa nga xam ne fa la tàggee kay seere te kenn laaju ko seere sax, day fekk yow nga xam ne ak Yàlla ma nga ca. Fa nga xam ne fa la ko ŋàññe mooy ak Yàlla nekku ci ba noppi yow nga ñëw di andi sa seere. Am na ñoo xam ne noonu lañ ko dégg ci yenn ci borom xam-xam yi. Kon noonu la tëddee. Léegi nag haza li isal jamu, bu fekkee jamu ko mooy boole ka yakunu dana nekk mumkin di aji jàpp ni, kon yoxmalu def na ko yan xaaka sa comme nii ma la ko waxee nii, ak yow sa mbokk wala tax la maana nga xam. Waaw, mooy su fekkee ma ne ma des naa seet nu ñu déggee ñaari xadis yi ba nga xam ne léegi juwaloogu ci waxi ñaari wax yi du am, maanaam dana benn bu ne danañ mën a comprendre. Su boobaa benn bu ne danañ ko mën a comprendre, su boobaa noonu lañ koy def comme ni ma la ko misaale noonu. Ndax boo xoolee njëlbéenu wax ji ci ñaari xadis yi avant may andi yi may leeral nii, mën naa lënt ci yow mi koy déglu, waaye biñ ci addee liñ ci addi nii ci wàllu xamlu ak jëm ko boole, gis nga dee daal leer ci yow. Moo tax su fekkee loolu mën naa nekk nag, waaw noonu la ñuy def. Waaw, waaye nag su fekkee nag loolu mënta nekk nag, kon nañuy def moom la bëgg a wax. Moo tax war jeex na nga dellu ila taarix, jëm ci taarix, illam yumkin, bu fekkee jàppandiwul, waaw mooy mëne su ko boole comme noonu ñu ko wax, mëne su ko def noonu. Su boobaa kon ni ñuy def rek mooy dañuy seet ñaari xadis yi ban moo mujj wàcc. Léegi bi mujj wàcc day daal di folli bu njëkk ba. Moo tax mu ne li yéen sax ngir mu folli al axir aji mujj awalan aji njëkk ja ba nii yéen samay doom. Waaw, kon noonu lay demee. Ginnaaw réeru wuñ taarix rek, waaw xam nañ bi mujj wàcc rek, kon bi mujj day daal di folli bu njëkk ba. Laa bunta ñàkk nag min tawaqufin ci ak taxaw Anil amal walis ak jëf, in juxee la bu fekkee réeréef na ak taarixu taarix, ati na nga jox man ka nga xam ne sa àlla laaj na. Su fekkee nag léegi ñaari xadis yi mënuñoo xam ban moo ca mujj, maa ban moo jiitu bii topp ca, su boobaa dañuy bàyyi noonu rek ba kero ñuy xam naka lañ cay doxee. Waaw, mu jox la misaal ci lu mel noonu. Wa nassu aw ma malakat aymaanukum, maanaam yaxub aw ma malakat aymaanukum xayru misaalin, ngën ji misaal la tub na nga tuub ak yow sa mbokk li rabbikum jëm ci seen borom. Waaw, fii sóoratu nisa, ci sóoratu nisa xaala wax na rabbi sama borom ne an tajma'u bay na. Waaw, wa mil na nga jeng an ray bi walis sikk. Waaw, kon noonu la demee, mooy aw ma malakat aymaanukum teg si alxuraan la, mooy li nga moom ci jaam sañ nga leen a jëfandikoo nu mu leen neexee, maanaam di seeg ñoom def ci lu la neex. Am feneen foo xam ne surtout sax dafa wax ba tey ne waree suta boole ñaar ñoo xam ne nii dañoo bokk, mooy ñaar ñu bokk ndey ak baay wala ñu bokk baay, waree su loolu boole ci benn buum. Xam nga ñaari wax yi boo jëlee bee ak bii, te bee moom da ko itlaax rek ne la loo moom ci ay jaam rek sañ nga ko jëfandikoo. Fii mu ne la bu fekkee ñaar lañ ñoo xam ne nag dañoo bokk, dañuy ñaari bokk moom sañoo leen a boole. Waaw, xam kon fee aaya la daganal ko, fii aaya la mel na nag day tere loolu. Waaw, moo tax wa jamu uxtayni boole ñaari mbokk bi milkin ci ak moomeel juwi sa daganal la na ko fil aaya ci aaya ba al ula bi aji njëkk, aaya bu njëkk ba loolu la wax. Waaw, ndax moom dana la loo mën a moom rek ci jaam. Waaw, kon nekku ca di ca xàjjale ñu dooni mbokk ñu doon mbokk, moom da ko taamimal rek foofu. Fa kaana mu nekk mu barasa di lu ñu génne. Léegi nag fil aaya di ci aaya ba luxra bay beneen nag yuraa def na gis loolu mu la waxoon muharraman mu nekk lu ñu araamal, mooy boole ñaari mbokk day daal di nekk lu araam, mooy antaj moo bay na luxtay ni aaya boobu gis nga. Léegi nag ginnaaw ñaar yooyu am na gis nga kon fee yi ma la njëkkoon di wax ci jàngale mu njëkk ba boobu ay hadis loon bii gis nga bii nag texte alxuraan la, ñaari texte alxuraan yoo xam ne gis nga ko mu mel ne dañuy xaw a wuute ci ni nga koy déggee. Waaw, gis nga fee dane loo mën a moom ci jaam rek nu mu la ca neexee. Waaw, moo xam ay bokk lañ wala lu mën a doon, foofu da ko taamil. Fii nag mu ne la bu fekkee nag dañoo doon ñaari mbokk moom sañoo leen boole ci benn buumu sëy. Waaw, kon gis nga foofu ñaari wax yi day daal di xaw a yéeme, te xamuñu nag ñaari aaya yi ban moo mujj, ndax buñ xamoon bi mujj bi mujj day folli bu njëkk ba. Waaw, ginnaaw mënee su ko xam lu mooy mënee su ko boole, mënee su seet nuñ ko déggee. Moo tax fa juxe la réeréef na ak taarix xay su ëppee ma fu mu fi ay su ëppee ma fu mu fi lameef na ko, mooy maanaam dafa lënt. Léegi nag Sayyiduna Usmaan nag soo ila laajeef na anhuma walis ñaari aaya yi, rada yàlla gërëm anhu walis allahu yàlla man yàlla mi nga xam ne macha lu ko ne fa lay def. Bañ ko laajee moom Sayyiduna Usmaan dane fa xaala mu daal di wax ne jawwasatu daganal la ko aaya, wa xaramatu mu araamal ko aaya, wa haza lii maa mooy li nga xam ne zahara feeñ na. Waaw, moom day daal aaya bee de daganal na ko, aaya bi araamal na ko. Waaw, léegi nag te nekkuñu di xam ñaari ban moo mujj ñaari aaya yi, réere nañ taarix. Moo tax ñu ne nag kon lañ ca waxoon mooy dañuy def te waxu ba keral ñuy seet naka lañ ciy doxee. Gannaaw bi nag lañ gis ne moo tax wali dalili ngir tegtalu ne al aslu cosaan fil abdaax yi ci pay yi taxrimuha mooy araamal leen, xorrima araamaleef na boole ñaari mbokk bil ijma ci daje fóor yi. Waaw, dañuy wax ne bu njëkk jëflante góor ak jigéen ci wàllu sëy dañ koo araamaloon, waaye nag gannaaw bi ñu gis ne ef su nas la ngir nit mën a continuer di am, il faut que sëy mënta ñàkk, moo tax ñu daganal ko, waaye cosaan la moom mooy araamal ga. Moo tax nag ginnaaw noonu la demee ñu ne kon léegi ginnaaw lënt am na foofu ci ñaari ay yooyu, ndax bee dafa daganal boole ñaari mbokk Ñu di sëy ak ñoom. Fii nag moom mu araamal ko, daganal na ko fee, araamal na ko fee. Loolu te xamuñu ban moo mujj. Waaw, buñ ko xamoon ay bu mujj bi day daal di folli bu njëkk ba, waaye gannaaw loolu xamuñu ko, ñu ne kon léegi dañuy delluwaat ci aslu mbir yi rek, aslu bi rek. Te mooy ginnaaw bu njëkk dañoo araamaloon pay, kon léegi nañu wéyal araamal googu rek. Waaw, mooy ñaari mbir su amee, bii dagan na, bii araam na, waaye nag am lënt am na ca, mëne su ta xamee bi dagan mooy bi wér wala bi araam mooy bi wér. Waaw, ndax comme noonu ma ko waxee, su boobaa dañuy delluwaat ci cosaan la, mooy dañuy delluwaat ci comme noonu ma ko waxee rek, jàpp ne jëmmi pay yi moom ca cosaan dañ ko araamaloon, waaye ginnaaw bi rek lañ gis ne dagan gi moo gën, ndax nawul insaan di man di continuer di am. Waaw, ginnaaw nag loolu moo am ci cosaan, te ñaari ay yi am na lënt comme noonu ma ko waxee ci yow mi koy jàng, am na taarut. Léegi ñu ne kon nañ delluwaat ci aslu mbir yi rek, bu ko defee daal di araamal boole ñaari ñu bokk baay wala ñu bokk ndey ak baay ci benn buum ci wàllu sëy, wala donte sax ay jaam lañu waree su leen a boole. Kon loolu la ci boroom xam-xam yi mujj andi.
Alhamdulillahi alkarimi silmilan ala sihali bi furudin wa sunan. Sakartuhu li'annahu qad saxani liwatani bihi nafa ma anfani. Wa